Boo delloo Amérique.
Waaw.
Comme yow Sénégal ak bitim réew fépp nga dara.
Waaw.
Ñu laaj la ka nga demoon, loo gis ci moom.
Waaw.
Ci anglais looy wax? Nga dem France, ñu laaj la loo xam ci moom. Ci tubaab looy wax? Nga dem Arabie Saoudite, ñu laaj la loo xam ci moom, looy tontu? Sëñ Cheikh Ndigal nee na ngeen jox ko addiya. Bismillah.
Waaw, bu boobaa dama naan leen, the man of God I just came to see, he is one of the biggest in life. He is un homme de Dieu, un saint homme.
Na addiya yi ñëw.
Pétri de qualité, de qualité intrinsèque. Voy a decir a todos los españoles del mundo. Yo he encontrado un hombre de Dios. Alguien que tiene
أحرار والعالم يشهد، ثوار ثوار من جند محمد، أحرار أحرار.
Di soxna Maam Jaara Buso, ñu ngi lay siyaar bu baax, di la nuyu, di la dalal. Jaar ci yow nuyu sunu soppe bii, nuyu sunu sang bii, nuyu borom may bii toog. Man dañ naa ci réer. Nit bu fekkee man ngaa wax juróom-ñetti làkk te doo laal këyit te doo ci def faute, man dañ naa ci réer, jàng naa. Xam naa tam ni Yàlla rek ay borom, Yonent bi gën ñépp, Sëriñ Bamba. Fii dama koo gis ci yow, ndax yow day 1984 nga gisanteeg Cheikh Ismaïla Diouf. Say nag ñoo réeroon, nga koy wër ba fekk ko ci néeg boo xam ni néegu ñax, nga fekk ko ci biir, wax ko sa soxla, mu ñaanal la. Keroog la Yàlla dampe seen xol yi, def ci leer goo xam ne da ngeen a war a dimbali seen ñoñ. Wa tax wax naa ni séeréer yépp war nañu leen tiitaroo. Te nag day gën a xat-xat, ndax Yàlla moo ni: yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim, ca suratul Israa. Bisa ngi ñëw boo xam ni kuréel gu nekk dañ leen di woowe ci turu seen njiit. Yéen nag loolu la Yàlla dogal ci yéen. Askanu séeréer ñépp a leen war a tiitaroo. Li topp ci seen ginnaaw, ku fi ñëw xam ni may Yàlla. Ngeen ànd 100 ans après, ànd bu rafet ba doxoon diggante Serigne Touba ak Maam Cheikh Ibrahima Fall. 1884 la Maam Cheikh Ibrahima Fall gis yaakaar jaam ñi Serigne Touba. 100 ans après, 1984, nga gis Cheikh Ismaïla Diouf. Man maay kii ak man maa man lii matuta wax. Nit ki ku dugg sa dëkk, gis sa mbooloo, gis sa njaboot, su dee nit la xam ne xew. Ku lay woote ci yoonu Yàlla, defar jumaay 600 millions poussière, loo wax nit ci Yàlla mu gëm ko. Kuy woote damay boole njabootu lislaam, dugg sa kër fekk ci Cheikh Mat Bamba, fekk ci maam Cheikh Ibrahima Fall, fekk ci Cheikh al Islam Baye Niass, fekk ci Cheikh Sadou Abi, fekk ci Seydil Hadji Malick, fekk ci Seydina Limamou Laye, fekk ci Sëñ Ahmadou Dem Sokone, fekk fi maam Jaara, fekk fi ay maam Cheikh Ibrahima Fall, fekk fi yonentu Yàlla Muhammad yu bari, fekk fi Moussa alayhi salaam, fekk ci sa biir kër Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali, loo wax gëm nañ ko. Loolu mooy boole lislaam. Innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum wa taqullaha la'allakum turhamun. Yàlla ko wax. Feeñ na sa biir kër. Yar sa njaboot ci téere Yàlla bi, Alquranul Karim. Ñu jàng ko, di ko mokkal, di ko bind, di la yót. Bala ngaa sampal kenn kër, mu am nu mu def ak téere Yàlla bi. Bala ngaa may kenn sa doomu jigéen yi, mu fekk mu bind téere Yàlla bi. Te Alxuraan ay lépp Serigne Touba. Serigne Touba nee na Alxuraan ma yëkkati man Cheikh Mat Bamba, yëkkati koo xam ni képp ko bañati ma jiitu la, Alxuraan lay daaneel. Rafaani alquranu rafan xafada, man saahu taqaddumi fan xafada. Kon yow Alxuraan rek nga yëg. Bëgg Cheikh Ismaïla lool, jeex ci tàkk. Cër bi li muy rëy rëy, fàtte woo ki la ko jox. Te bari na nag ku ñu yekkal mu fàtte fi ñu ko yekkale. Bari na ku ñu yekkal, lañ ko yekkal du xam nu mu koy jëfandikoo. Yow loolu dalu la. Ki la yekkal man na laa yekkal, waaye delloo nga cër bépp, fonk njabootam gi, yëkkati leen. Yàlla yàgg seen.
Man sama ñëw fii du conférence, ñëwu soppe la, ñëwu kóllëre la, ñëwu ku la bëgg la te Yàlla tax, ñëwu ku la naw la. Damay ñëw rek ziar si la, soo ma gisee nit ñaanal ma rek ma dem, ndax loolu laa waxanteeg yow keroog bi fi mujjee. Nee naa la looy defat yi woo ma, yónni ma, sant ma, boole ma ci sa njaboot, ndax man baaxa ma ñor te baaxa ngi lii may Yàlla. Ma dama bëgg ku am ambition, kuy dox ci kanam. Gis nga nit soo ko bëggee yóbbu ci Yàlla da nga koy nawloo. Wala wax dana yóbbu ci Yàlla te defu la nawle, du la yóbbu fenn. Yow nawloo nga sa njaboot, ndax keroog bi ma jaaree ci kër Cheikh Ibrahima Gueye, fekk nga jël sa doom may ko. Serigne Touba noonu laa defal mag ñi. Serigne Touba mag ñi mu gërëm ñëpp da daan jël ay njabootam di leen ko may, di leen yar ci yoonu Yàlla, di leen wommat, di leen dimbali, di leen dénk, jiitu leen ci njub, di leen ko tegtal. Soxna Faat Ja Touré Mbàkke daawu Serigne Touba, déggoo ko sëñ Mouhamadou Gueye Jamoy taalibeem, déggoo ko sëñ Seex Daaru Asan Njaay taalibeem. Soxna Asu Gaawaan sëñ Bambaay baayam, soxna Asu Gaawaan sëñ Bambaay baayam, déggoo ko ci ña sant Touré. Ah, soxna Mbeen Mbàkke Ngaabu Sëriñ Tuubaay baayam, déggoo ko sëñ Ibrahima Lo. Soxna Ummi Mbàkke Tuubaa sëriñ Bambaay baayam, déggoo ko ci sëñ Mayaasin Ummi Jeng maami sëñ Moodu Busa Jeng. Man naa koo lim ci ñu bari. Kon booy bala Yàlla boole njaboot da nga leen di nawloo, fonk leen, te loolu nga def. Guddi gi nga jagleel ko ki tax ñun ñëpp ñu am di Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Man miy wax ak yéen ñi may dégloo ñi koy seetaan, ñun ñëpp ci leeru Yonent bi tax nu am. Ku ko teggi doo am dara ci Yàlla borom. Serigne Touba nee na: man shakka fi kawni ibni Abdillahi Muhammadin nuural wara fallahi. Ñu ne ko lu xew? Mu ne xaaza rasulullahi ma lam yaalami ila allazi xaatabahu bi kalimi. Mbàkke kuy kooku? Mu ni Muhammadun fardun yafuuqu tasniya wa faaqa jamaan wal hidaya mughniya. Kuy kooku? Serigne Touba ni man zanna anna muntaqa mislal wara fa huwa xumrun wa qalbuhu ma nuwira. Darajatul muxtaari xibbil mursili biha ixtilaafu darajaati rusuli. Kon yeneen bi lépp Serigne Touba.
Kon ci ndigalu sëriñ bi, balaa ma ko jottali rek, sëñ Abdoulaye, dañ lay laaj tuuti rek li nga gis ci jëmm ji nga xamante ne ku tedd ga ca Daaru Salaam Kër Ma Job Séeréer moo ko melal nii. Ñetti question rek laa lay laaj ci moom. Yu bokk. Boo delloo Amérique. Comme yow Sénégal ak bitim réew nga dara. Ñu laaj la ka nga demoon, loo gis ci moom. Ci anglais looy wax? Nga dem France, ñu laaj la loo xam ci moom. Ci tubaab looy wax? Nga dem Arabie Saoudite, ñu laaj la loo xam ci moom, looy tontu? Sëñ Cheikh Ndigal nee na ngeen jox ko addiya. Bismillah.
Waaw.
Quel Amérique li ngeen di tontu ci anglais na ñëw. Aca bis.
Waaw, bu boobaa dama naan leen the man of God I just came to see. He is one of the biggest in life. He is one of the biggest in Muridism. He is one of the best men I have never seen in my life. He spent all his time working for God, working for Islamic, working for Muridism. I love this man so much.
Thank you very much. Léegi nag boo demee France, ñu laaj la loo leen di wax.
Oui, j'ai rencontré un homme de Dieu, un saint homme, Pétri de qualité, de qualité intrinsèque, d'une dimension inébranlable, d'un homme de Dieu qui aime le prophète à mourir, d'un homme de Dieu qui suit les traces de Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, D'un homme de Dieu qui suit les traces de Mame Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridine, d'un homme de Dieu qui oriente la jeunesse vers la droiture, quelqu'un qui m'a ému, qui m'a rendu sidéré, quelqu'un qui a des dons exceptionnels et des secrets.
Na addiya yi ñëw. Wallaahi.
Je l'aime à mourir, il s'appelle Serigne Cheikh Ndigal Sène.
Balaa nga dem ci arab nga tourné ma, boo demee Espagne ci espagnol luñ la loo leen di wax?
Ah, yo voy a decir a todos los españoles del mundo que yo he encontrado un hombre de Dios, alguien que tiene muchas cualidades, alguien que pasa todo su tiempo trabajando para el muridismo, trabajando también para el Islam. Es alguien que es un salvador para toda
Ku yaakaar sëñ Cheikh Ndigal Sène jox ko addiya, ku ko jox rek na xaalis yomb la ci barke sëñ Cheikh Ndigal. Na ñëw, joxalante leen ko, na ñëw. Ku yaakaar sëñ Cheikh Ndigal na ñëw, na ñëw. Ku bëgg xaalis yomb la rek na ñëw. Acca bismillah.
Kon jërëjëf, maa ngi sant.
Arab.
Wallahi laqad ra'aytu hadha rajul, laqad wajadtuhu salihan muti'an li rabbihi. Ana uhibbu hadha rajul jiddan ghayat al-hubb li'annahu la yazalu yatahaddasu ma'ana fi umuri Allah, la yazalu yahdi lil muridin ila tariqin salimin. أنا أحب هذا الرجل لأنه مسلم صالح، مسلم حق، يحب الشيخ أحمد بامبا غاية الحب، ويحب أيضا الشيخ إبراهيم فال باب المريدين.
Wallaay.
لقد مررت برجل عظيم عنده أسرار جلية. أنا أحب هذا الرجل جدا، وأحب هذا الشيخ، له مقام عظيم عند ربه.
Wallahi.
Wallahi.
Jërëjëf. Kon sëñ Ablaye mat na sëkk. Aca nag na adiya gi ñëw.
Kon jërëjëf.
Demal jàkkaarloo ku tedd.
Maa ngi sant tam sa njaboot, rawatina sa taalibe bii di Cheikh Moustapha Ndour.
Na ñëw, na ñëw, na ñëw.
Ñoo nekkandoo ca Touba TV, mu fay def liggéey bu am solo, bëgg la lool, tasaare sam jàngale. Yàlla ko Yàlla jàppale. Ñu ngi nuyu Cheikh Ibrahima Gueye, di nuyu tam sëñ Cheikh Jibril Gueye mi nga xam ni moo ñu jàppandal suñu tàbbi si ci jataay bii.
Aca Fatagar.
Di la ñaanal bu baax nag nga yàgg fi lool te wér. Dañoo ñëwoon rek di la ziar si, waaye ñëwuñu pour wax. Ñun suñu ñëwee nga gis ñu gis la rek doy na sëkk. Ñu ngi lay ziar, di la béggee, di la safoo, di sàkku sa ñaan. Di nuyu nag sama mag yu baax yële ma fekk, Alaaji Ibrahima Diouf Maajoor bu baax ma leen di alal sëñ Abou Madiya. Waaye di nuyu tam sëñ Sylla Baye Fall, wax naa ko léegi ci biir, moom hakim la kële, hakim la, hakim. Waaw, te Luqmaan li tax Yàlla jagleel ko
Bu la na lay déglu.
Kële nag hakim bu mag a mag la boo xam ni saa bu waxee jàngkat yi wër téere yëpp dañuy dar seen gémmiñ yéemu ci wax. Loolu Yàllaa koy may. Yàlla dani ca Baqara: ku ma jox xikma jox naa la xam-xam bi gën, jox la xéewal gi gën, jox la yóbbal bi gën. Moom la ko Yàlla may. Muy nit ku baax, di ko sincère, di ku la bëgg, di jàmbaar ci sëñ Moodu Aminata Fall. Kële ku mu waxati dara nga rek dara nga kële, ndax dañ na ci réer, am na fu mu nekk, am na cër ci Yàlla, parce que sët la ci Sëriñ Tafsir buubu si la maamam ci seex yu mag yi toppoon Sëriñ Tuuba. Ñu wax ko Tafsir avant muy ñëw fii dina 40 yoon kaamil Alxuraan door a seeti Sëriñ Tuuba. Magee Sëriñ Tuuba ci saa yu 20 at, maamam Sëriñ Tafsir buubu si la. Kon kii xam naa ko bu baax, mu liggéeyal Sëriñ Moodu Aminata Fall ba am ngërëmam, di nit koo xam ne dëgg ko ñor. Defe naa waxam ci def léegi jàll si, maa ngi koy dégg ba ci dégg. Yàlla laa ragal, sëñ Bamba laa bëgg. Waaw, kon moom boo ko gis rek xamal ni dara. Waaw, te yow xam na ni yaa ngi dara, te waxtaan lañ bari ci sa mbir, mu bëgg la lool ci sa xarit. Maa ngi koy siyaar, di nuyu ñi fi teew ñëpp, di nuyu tam autorités yi fi teew yëpp ñëwal ci wàllu gouvernement bi, di nuyu docteur Aïda Mbodj. Waaw, madame Aïda Mbodj di sama xarit, moom it daje nañ ci, muy nit ku baax, di doomu Bambey, am intention ci réew mi, am ambition, Yàlla ko Yàlla jàppale. Nuyu politiciens yëpp d'une manière générale, nuyu tamit borom xam-xam yi fi teew, nuyu njaboot gi, di la baalu ak di jéggulu kàddu yi sa wet. Waaw, yaa ñu jox ndigal rek, waaye dañu ñëwoon pour siyaase la. Ñu ngi nuyu ñëpp, jërëjëf, wasalaamaaleykum.
Jërëjëf sëñ Abdoulaye, jërëjëf sëñ bi.